شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 27 ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru mee ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahuma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Allahuma axsanta xalqi fa axsin xuluqi. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul mbir mu gën a diis ci balance jikko ju rafet. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin athqalu fi lmizaani min xusni alxuluq. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yi tegal 20 simili ak juróom. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili. Gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yi tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili, di so 19h26, juróom ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.